Asalaamaaleykum sunu mbokki téléspectateurs yi seetaan seen télévision Lamp Fall ci biir Sénégal ak bitim réew, di leen ndokkeel ba baax, di leen siyaare, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye noonu lañ ko ñaar nag Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, yàlla may gudd fan gu ànd ak wér lool, ak njaboot Serigne Saliou Mbacké gépp. Boo ñu gisee jataay yii tey ñu tàbbiwaat ci, xam ngeen ni événement bu rëy mi bëgg xew, waaye ñoo ngi jëm nag ci dongay tarbiya yi. Ku tudd Serigne Saliou da nga tudd Xelkom, ku tudd Xelkom da nga tudd donga tarbiya. Muy nag événement bu rëy mbaa bis yu rëy yu nuy waajal yoo xam ni dafa dem ci liggéey. Ndax Serigne Saliou, dégg ngeen Serigne Saliou la mu daan wax ci Xelkom, dem Xelkom baax na, bu ma saan jógee Xelkom nuyu ko sax yow lay jëkk fay, yow mi nga xam ne jógee ko Xelkom. Kon Xelkom am na dafa yàlla sama borom def. Yàlla dogal nag tey doom ju baax ji di xalifaam di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo fi ne, foo jur wa tegoon tànkam rek teg tànkam, dara wàññikuwul, moom Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Yàlla na yàlla may ko wér ak gudd fan ak mu njabootu Saliou gépp nag. Tey nag amaan nañu mbégte toog fii ci Lamp Fall télévision jàkkaarloog adduna bi ñuy waxtaani bis yu rëy yooyu nag nga xam ni dongay tër bi ñu ngi koy waajal, muy wàccaayu lan, wàccaayu Xelkom. Bu nee Xelkom nag dañ dem ci mbàcc, dañ dem ci jiri, lépp laal ci gerte ak dugub luñ ci war a def rek des na ko def ba ca ngooñ ma. Kon nag dongo yii nag ñoom dafa fédération dongo tër bi yebal tey ñoo war a waxtaane bis yooyu muy le 22 décembre di départ bi ca kër Serigne Touba ci Colobane. Bala maa sore nag dama jox sëñ Abdou Ndiaye mu nuyoo ba noppi, mu defee tout table nuyoo ba noppi nag ñëw ci événement bari boobu. Sëñ Abdou Ndiaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Ibrahima Thioune, ñu ngi lay nuyu. Di tàbbal sunu nuyoo foofu nga ko dugal. Di ñaan yàlla tamit ñaan yi nga ñaan yàlla nangu ko. Bu ko nangoo sunu njëriñ lay doon ñun ñëpp. Yàlla mi nga xam ne li mu yor du jeex te doyewu ko dara, moo digle ne nañ ko ñaan. Sëriñ Saliou mi nga xam ne moo waral lii nee na amut lu gën a màgg ci jaamu yi ñaan yàlla ci lam yor. Yàlla nañu ko yàlla fayal.
Amiin.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, di ko ñaanal yàlla sàmm ko te aar ko. Di nuyu mboolem dongo yi, di ci jiital suñ kilifa yi fare Ndakaaru, Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Maguette Fall. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu sunu njiiti jëwriñ yi tamit, muy soxna May Doxaasi ak sunu yaay Xadi Booy ak soxna Mbène Guèye ma dëkk fële ca Touba Yëmbal. Di la yoon nuyoo ci ñëpp. Di nuyu tamit sunu way jëru bopp, Sëriñ Ousseynou Ndiaye ak ñi dëkkal ñëpp.
Yarkalla. Sëñ Fallou Ndiaye, yow laa jox kàddu gi yow nga nuyoo ba noppi rek.
Salaamaaleykum sëriñ Ibra. Ñoo ngi lay nuyu tey nuyu mbokki taalibe yëpp, di rafetlu jataay bi, di ñaan béréb bii ñu nekk muy kër Serigne Touba, ñu war fee def liggéey bii ñu fi def, muy woote ci liggéeyub Xelkom bi, suñu boroom dott fi ay xéwal ak barke ak mucc, te li ñu fi taxa daje it muy ndimbal ñeel jullit yépp. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Fallou. Maam Cheikh Samb, yow laa jox kàddu gi yow nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu nu sante yàlla sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi sant sunu yaakaaru tey ak ëllëg Xaadim Rasul, waaye doolee ñaanal sunu jàmbaar ji ay Seexu Saalihu Mbakke, yàlla na sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye di siyaaree ka mbooleem njabootu yoonu murit képp rek, di ko teg ci sëriñ Sidim, loxob sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifa général kullu murit, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba naal yi nga xam ne naal na ko yéene liggéeyal Xaadim Rasul, suñu borom defal ko ci lu kawe njort. Waaye doole ziyaare njabootuk sëriñ Saliou Mbacke gépp, di ci jiital sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, mboolem rakkam yëpp ak mboolem njabootuk sëriñ Touba gi yëpp. Waaye doole ziyaare tamit sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ak njabootu Xaadim Rasul gépp. Di ziyaare mboolem donga tërbi yeeg soppe yeeg wëllëri yëpp, ak mboolem njabootuk Lamp Fall gi nga xam ne tey ñu ngi ko tàmbalee ci sëñ Aliou Thioune ba ci ki ci gën a tuut, di jël ziyaar boobu di la ko teg sa loxo yow mi nga xam ne yaa ñu daral. Jërëjëf sëriñ Ibrahima.
Waaw, ko siyaare njabootu Serigne Saliou, siyaare nga njabootu Serigne Souhaïbou, waaye njabootu Sëñ bu Laat, wala sax njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ndax noo bokk lépp. Sëñ Ousmane Ngom, ma bàyyi la nga nuyoo rek, incha allah ñu jël si waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaar mbokku jullit yi yëpp ak mbokku taalibe yi, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, sun boroom di ko dotti ay leer saa su ne. Toy ñaanal Serigne Cheikh Ahmadan Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké, sun boroom yàggal ko fi ba lum nama liggéeyal maamam joojee di Serigne Touba ak li fi woy juram bàyyi woon ci turaas googee, mu àggale ko fu kawe njot to ànd koog ñun ci darajey borom Touba.
Di siyaar mbooleem dongo tarbiyab Serigne Saliou Mbacké, jaare ko ci suñu jëwrin bii di Serigne Abdou. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaar, toy ziyaar waa Touba Yaraax, di ziyaar waa Touba Bambey Séréer ak waa Touba Ngoy ba ci Touba Thialé ak waa Touba Ñokket. Ñu ngi leen di ziyaar ñoom ñëpp. Kon ñu tabee noonu si.
Jërëjëf sëñ Ousmane, ñi ngi fàttali ne ñoo ngi ci toog, ñoo ngi jotaayoo dongay tarbiye yu Serigne Saliou Mbacké yi. Lii nag yàgg na, yàlla na gën a yàgg, ndax Serigne Saliou bi fi nekkee woote Xelkom mooy Serigne Touba, ñëpp ay dem. Tabarkàlla, ñoom ñii nag dañ ci passeef lañ ci wone aku njàmbar, mooy dong yi nga xam ni ñooy dongay tarbiye yi nekkoon ca daara yi. Xelkom xam ngeen ni dimension internationale yoroon, taalibe yi daanañ ko song ay fan da teewul daana des, waaye daana jeex rek. Waaye nag loolu ndimbal sunu borom la. Di ñaan Serigne Cheikh Mbacké mu yàgg ci wér. Bu masaan toll fii nag, dongay tarbiye dañuy organiser waat ci plateau yi, ci communiqué yi, daje kër Sëñ Touba ca Colobane ngir waxtaane lan mbàcc meeg jëri meeg lépp loo xam dana bégal Serigne Saliou Mbacké ma ñu ci liggéey Serigne Touba ca Xelkom, waaye loo xam dana bégal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Sëñ Abdou Ndiaye, yéen ci wàccaar yoo xam ni yéen a ngi waaj a dem le 22 décembre ci tool yi Serigne Saliou, tool yi Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Léegi nag yow laa jëkk ko jox kàddu gi, nga waral nga wax ma lu waral daje bi ak neen ko bëggee.
Waaw sëñ Ibrahima de, ñu ngay delloowaat di la siyaar. Ñun de dañoo bokk ci ñi nga xam ne duñ def mbaa wax lu dul ndigal, ndax li gën a jafe la ñu Yàlla sédde mooy kilifa. Dañoo toll ci jamono jee xam ne nag am ko jafe na, ndax li jafe woon mag ñi dañoo yomb, mooy xéewal. Bu njëkk mag ñi loolu da leen a jafe woon lool, muy yéere wala xaalis wala dëkkuwaay. Jamono jii nga xam ne ñëpp am nañ ko, mondialisation am, kuñ ku doy lool li nga am rek wala amoon ndimbal doo am kilifa. Moom la ñu Yàlla dénk. Suñ kilifa googu nag mat ko lool di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, moo ñu jox ndigal. Fa sayxu laa yuxaaliful musafaa wa man naha amra murabbin tafaa. Melokaan yooyu nekk ci moom moo tax du digle lu dut lu Yàlla digle, du tere lu dut lu mu tere. Boo déggee ñu naan sëriñ bi boo ñu ni woon deel deel tey ñu dee, xam nañ ni du ñu digal dee, ndax li muy digle rek mooy li mu war a digle, li muy tere tamit mooy li mu war a tere. Cadre boobu lañ ko teg. Bu ñu digalee nag daa war ñu def lim ñu digal. Defeen wi tamit buñ ko defoon képp yam ci suñu bopp day mel ni duñ amoo lay, waaye dañ ko war a jottalee. Barab bii nag di Lamp Fall TV, ni ko sëriñ bi waxee, ñi ko sanc ñëpp waa kër sëñ Saliou la, muy sëñ Ibra Cuun mi, muy Soxna Jaara, muy borom kër gi sëñ Aliou, sëñ Xaadim Njaay, sëñ Ibrahima, ñëpp waa kër sëñ Saliou lañ. Yàlla wax yonent bi ne ko yaa ayyuha rasul balligh ma unsila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma balaxti risalati wallahu ya'lamuka min annaasi inna Allaha la yahdi xawmal kafirin. Jot leen li ma la yónni ci nit ñëpp ñu jot ko, ndax boo ko defut nekkoo tabliix, te ku jotulut wor. Moo tax war nañoo xam liñ ñu bàyyee def ko, fexe ba jot li ko ba ñëpp yëg ko, ndax lu baax la loo xam ne ku ko yëg te xam li muy jariñ, bu soobee Yàlla da nga ko def. Jot li njariñ loolu nag moo ñu tax a jóg. Loolu dañuy wax xuttatul xamal, li ñu sëriñ bi dik rëdd ban la ñuy jaar ba sottal ko, moom la ñuy wax plan d'action. Loolu rek moo ñuy indil nag ñu xam ne njariñ la loo xam ne war nañ koo def. Niñ koy defee nag fokk ñu leeral ko, ndax mooy yombal nit ñi ñu mën a dem ñëw mën a taatan njariñ yi. Am nañ mbégte nag, ndax sëriñ bi dani, maam Cheikh Ibrahima Fall dani, ku tege ci yoon mën ngaa dajeeg lu ne, lu ne mën naa dajeeg yow, ndax aw yoon a nangu lépp, moo nangu lépp dox ci kawam. Waaye muñal rek, boo àggee ba ca dëkk ba nga jëm, lu metti woon rek da nga ko fàtte te di nga réccu lu taxoon nga nekk ci dëkk booba. Loolu nag laa yab alxuraan la: wasbir wa ma sabruka illa billah wala taxsan alayhim wala takku fi dayxin mimma yamkurun inna Allaha ma allazina taxaw, ma allazina taxaw. Yàlla ci boppam nee na ànd naa ñi ragal tey def lu rafet. Yàlla nag moo tax mu ne ko muñal, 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 te booy muñ na nga muñ ci li la Yàlla digal def ko, na nga muñ tamit ci lim la tere nga ba ko. Bul am njàqare ci neen ñi la weddi, ndax noo mën a nekk am na ñu naan la du ni ñooñu war naa tax nga góorgóorlu, am na ñu ne ni la loolu tamit war naa tax nga sant ngir góorgóorlu. Waaye nag nañ xam ne Yàlla moom ñi muy àndal mooy ñiy def lu rafet te ragal Yàlla. Bu ko defee rek loolu nag moo ñuy indee lii. Dëgg la, le 22 décembre lañ war a dem Xelkom. Tudd nga ko léegi, Xelkom barab la boo xam ne sëñ bee ko sanc, sanc wu ko nag lu dul la sëñ Tuubaa sanc woon yoon wi. Daan wax ni ak taalibe du dara lu dul na ko mag ñi daan dudde bu njëkk, lu ca yokk bokk ca, luñ ca wàññi ci la, ndax diine la te diine nanguwut biddaa, nanguwut ta'wil. Moo taxoon mu sos ko ci jàngale ak yar ak liggéey, te loolu mooy diine. Looloo mu ñu fa bàyyi woon ak njëmbat loolu. Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke nee na bu doon àddina aw say la, laata fee sëñ bay jógee daa mel ni jekkoon na ko ba takk ko ba jàpp ne yanu dema ci des. Waaye bi sëñ bi wàccee liggéey rek la xam ne nopp lu amatul, mu takkaay mu yokkaat takkaayam ngir dox jëm ci kanam.
Kon nag kóllëre googu ñun ñi nga xam ne sëñ bee ñu yar ak képp koo xam ne am nga ci moom ëpp cër ñoo ko war a bokk. Ngir lim ñu bàyyee ñu gar ci suñ bakkan bëggan koo taaral, lu ko nar a ñaaji tamit ñu fexe ba gar ci suñ bakkan. Liggéey boobu rek la ñuy woote. Xam naa bu ñu joxee ñi ci des, bu ñëwee rek ñu gën cee kii. Waaye daal ci Ibrahima, liggéey la bu yaatu boo xam ne sëñ Cheikh Mbacke nee na moo ñu ko digal te mi ngi xaar nañ waaje nañ daan waaje waajtaay waag yëpp nag xañ na ñi ñu ko séqal dinañ ci gën a dugg bu soobee Yàlla ngir ñu mën cee gën a jariñ.
Incha allahu taala. Dama ñëw sax ci sëriñ Maam Cheikh bala maa ñëw ci sëñ Fallou Ndiaye. Maam Cheikh, dégg nga ni sëñ Abdou Ndiaye waxee ci wàccaay wi ngeen def mu jëm Xelkom. Tubaarkàlla, bañ ko tàmbalee yàgg na, te booba rek seet nañ dongu tërbiye yi ñu ngi ciy jouer rôle bu rëy boo xam ni tubaarkàlla ba fi sëñ Saliou làqu suñuy bët ba léegi, seen taxawaay ci liggéey bi ñëpp dañ ko ràññee. Ku ñëw fa leen fekk, ku dem fa leen bàyyi. Te loolu pas-pas rek moo na ko may ak bëgg sëriñ bi ak nag wéy ci ndigal. Ndax comme sëriñ Cheikh xam ne mooy sëriñ Saliou, amul wuute. Moom bu lu mu joxe ndigal lu ne mën naa yomb, te loolu it tubarkalla yéen a ngi ci booba léegi, Yàlla ñu gën a mën. Waaye woote bii le 22 décembre xam da ngeen koy woote foofee ca Colobane pour ñu mën faa daje, mën a dem Xelkom ak liggéey bi nu mu toll. Bëgg naa nga jox ma à peu près maanaam li ngeen fay liggéey, jox ma benn superficie ci wàllu ngóob maag mbàcc maag yooyu yëpp rek, parce que am na dimension boo xam ne au moins am na ko pour nit ñi xam ne yéen passé fa leen yóbbu ak ndigal.
Waaw sëñ Ibra day, comme dañuy santaat bu baax a baax rek, comme ni ma ko waxee woon démb rek, sëñ Cheikh moom dañ koy santaat bu baax a baax ci occasion bi ñu mayaat ci ñu mën a delluwaat ci toole Xelkom yooyu di liggéeyal Sëriñ Touba. Loolu moom bu dul dara dara rek ñun dañ ko ci amal ak cant, amel ko ci ngërëm. Ndax ginnaaw bu ñu fa sëriñ bi nàmputale, yar ñu ci, def ci ñun lim def, mënoon nañoo ñëw rek, xañ na duñ sëñ bi moom mënuñ koo bàyyi, waaye delluwaat ca tool yooyu nag mënoon nañoo jafewaat lool. Bu fekkoon joxuñu ndigal ñu war faa delluwaat, mënoon nañoo jafe lool. Kon nag bu ñu mayaatee occasion jox ñu ndigal ba ñu delluwaat foofu, dañ koy santaat bu baax di ko ñaanal. Ndigal li tamit waxoon naa ko, mooy sëriñ Cheikh, comme ni nga ko waxee, ku ko xam-xam ne sëñ Saliou dadul kenn, ndax doomi sëñ Tuubaa moom du kenn. Waaye ku natt sëñ Cheikh ci sëriñ Saliou da nga xam ne kii jàmbaar la, da nga xam ne fa sëriñ Saliou tegoon tànkam fa la teg tànkam. Loolu moom sëñ Cheikh mosu cee jóg ci mosu ko wàcc. Comme mooy ni ko sëñ Abdou waxee, nit boo dee dox ba pare cam wóor la da ngaa wéeru ci kilifa gu mat wéer kilifa, sa xel day gën a dal, sa yaakaar day gën a dolleeku. Loolu nag ñun njabootu sëriñ Saliou loolu moo ñu dal, ndax ku nekk ko xam sëriñ Cheikh rek xam ne fa sëriñ Saliou tegoon tànkam foofu la teg tànkam. Man jàpp naa ne képp koo xam ne nee nga bu fi sëriñ Saliou nekkoon ma liggéeyal sëriñ Saliou te sëñ Cheikh di woote nangu woo koo liggéeyal, man jàpp naa ne li ngay wax du dëgg ci yow.
Wax nga dëgg de.
Jàpp naa ne tey jii képp koo xam ne wan nga sëñ Cheikh ginnaaw, tey bu sëñ Saliou nekkoon ci jamono kaw suuf da nga ko wan ginnaaw. Loolu moom gëm lu ma gëm la moom, ndax ci doxinam ak ci waxinam ci meloom amul luñ ci mën a ràññeel lu dul kee doomi sëñ Tuubaa la. Loolu moom xam naa ko ci lu wér a wér. Kon ku mën a doon, li may jàpp rek mooy dayo wala maqaama wala daraja wala mbooloo wuru laa mën a jay rek ba nga jéem a am fooy teg sëñ Cheikh loolu topp ci ginnaawam. Képp ku ko def rek réer nga ci, yaa ngi réeral ay nit. Lu dul topp, ndax la ko sëriñ Saliou bàyyee woon rek foofu la teg tànkam. Kon loolu maa ngi ci bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax. Ku ko xamul xañ na da nga koo jegal, waaye ku ko xam ca jege ko tuuti ca xam ne du nit ku ñu mën a xam 100%, waaye ku jaxasoo moom tuuti da nga xam ne kii lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa ak liggéeyal sëñ Saliou ñoru ko. Ca foofu la teg tànkam. Ca tamit nit mënu ko cee jëlee. Boo ko tegaloon milliards yi ci àdduna yépp, doxin wii muy dox mënoo ko cee jëlee, amul lu mën a fees bëtam. Kon ku yabu rek li nga xam ne moom la nekk, sëriñ bi bàyyee ko nga ànd ci ak moom, ca xam ne loolu mooy ndigalu sëriñ Tuubaa. Kon dañ koy santaat bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal mook ay rakkam ak njabootu Seexul Xadim gépp. Comme ni nga ko wax, mooy liggéey bi Xelkom day liggéey toolub sëriñ Tuubaa, di liggéey bu yaatu. Sëñ Seex nag lam ñu fa sas dafay nekk ñetti daara. Ñetti daara la yoo xam ne ci wàllu maanaam ñeenti daara, ba ren tamit mu boolewaat ci Lagan, mën naa ne muy juróom, ndax daaw ñetti daara la woon, muy Touba Xelkom, Daaru Salaam ak Daaru Xuddoos. Daaw ñu yokk ci Daaru Sakkoor, ren ñu yokk ci Lagan, muy juróomi daara. Ñu war koo bàcc, jëri ko, roñ ngooñ ma, roñ gerte ga, for tool ya ba mu set wicc. Loolu la ñu ko sëriñ bi digale. Kon ñu xam ne loolu moom ñetti daara yi tamit ba mu demee noonu, xëy na sëñ Abdou dana ci ñëw léegi. Dañoo xam ne ñenn ñu nekk fañ nekk, comme ni ñu nekkee Ndakaaru, niñ mën a dajaloo di waxtaan.
Ñee nekk Touba man loolu, ñee nekk Njaaréem man loolu, moo tax ñu waxtaan ba séddale ko ci ñetti pàcc. Muy ñenn ñu ne fañ nekk dañ lay féetale ab daara, la ca war lépp nga def ko. Ñun ñu nekk Dakar ñu féetale daara ju ñuy wax daara Daaru Xuddoos, boo duggee Xelkom moom ngay njëkk a jot. Ñi nekk Daaru, ñi nekk Njaaréem ñu féetale leen Touba Xelkom, ñi nekk Touba ñu féetale leen Daaru Salaam. Noonu lañ ko séddalee. Bu ko defee nag kon ñu xam ne ñun ñi nga xam ñoo nekk Dakar ñun ñoo war a dal, ñun ak waa Louga ak waa Ndar ak waa Mbora, ñun ñoo war a daal daara ji nga xam moom la ñuy njëkk a jot, muy daara Daaru Xuddoos. Comme tamit loolu tamit ni ñu ko waxee mooy dañuy sëriñ bi bi mu ñu joxee daara yi, maanaam dañoo bàyyeeg suñu bopp. Bàyyeeg gi ñu bàyyeeg suñu bopp tamit dañoo leeral ne képp koo xam ne bokk ngeen ak moom pas-pas, wala ngeen bokk ak moom yéene, wala ngeen bokk ak moom bëgg-bëgg, maanaam na leen wóor na liggéey bi yéen ak moom yéen a ca bokk yam. Loolu moo sabab sax jotaayu ñu ñëw xam ne amuñu droit ci toog rek suñu roq ne dañuy def wala ñun la sëñ bi digal, waaye sañ nañ koo yaatal ci jullit ñëpp, sañ koo yaatal ci taalibe yi. Loolu mooy sababu jotaay bi.
Dëgg la.
Loolu moo tax ñu dajee fii pour leeral ko jullit ñi, leeral ko taalibe yëpp, xam ne am na liggéey loo xam ne Serigne Cheikh mu Serigne Saliou wàcce na ko ci dongay tërbiye yi, waaye jaarale ko ci jullit ñëpp, jaarale ko ci taalibe yi Serigne Touba yëpp, muy liggéeyub Xelkom. Ñu xam ne lépp lu ca waay jàpp na nga jàpp ne liggéeyal Sëñ Touba nga def. Ca ku liggéeyal Sëñ Touba liggéeyal nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku liggéeyal yonente bi liggéeyal nga suñ borom. Kon ku ne ñu loolu ñu ngi koy bàyyi wolaat xel ñëpp, di xamal ne liggéey bi daal bàcc la ak jëri ak roñ-goñ. Loolu xañ na bu ñu demee ba ci kanam, loolu nag ay jumtukaay ñoo koy def.
Ay jumtukaay, wax nga dëgg, waaye daan ci ñëw.
La xañ na bu ñu demee ba ci kanam danañ ko wax, danañ ci gën a xóot ci jumtukaay yooyu. Waaye comme dafa am ñu war a kii tamit, ma yemale foofu rek.
Jërëjëf.
Jàllaat ci ñeneen.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Maam Cheikh, wax nga dëgg, ni nga ko expliqué leer na, ndax lu mel noonu àddina bépp, ndax Serigne Saliou, Serigne Cheikh la Serigne Saliou bàyyi woon ca la ne. Te ni nga wax ni du dongay tari bi rek ñoo moom liggéey bi, am na ñoo xam ne saa suñu déggee liggéey bi Serigne Saliou, Serigne Cheikh yëkkati ca kàddu, donte benn kër la ñu bokk, takk na seeni jumtukaay dinañ liggéeyal Serigne Saliou, ndax xam nañ ni foofu xëy ko ku fa liggéey ñu fay la. Waaye Sëñ Fallou, boo koy seet tamit wàccaay bi nga xam ne yéen koy def boobaak léegi mu jëm ci daara yi, organisation bi ngeen ci am, jot ci ndigali sëriñ bi, matériel bi, dema yi ak na ngeen fay toogee, na ngeen di liggéeyee, te lépp Pastef fa ko lal. Xam nga liggéey boo xam ne amul contrôleur, nga def sa volonté bopp dafa neex. Te ñëpp dañu dongo yi seet nañu cawarte gi ñam ci liggéey Serigne Saliou Mbacké. Message bi nga xam ne moom ngeen di jàll rek mooy dongo yi yokk Pastef gi. Ndax ren wax nga ni yokk nañ ci Lagan.
Waaw.
Ñetti daara la woon, yokk ci yeneen ñaar.
Waaw.
Ren jii kon fas nañu yéene, incha allah, fu taalibe ne te duñ dégg, ak ku déggul te ku dégg mën ko jottali ko ku déggul, ñoo xam ne liggéey bi le 22 décembre lay démarré. Fa la ñuy départ, kenn ku ci ne da nga ko wax bala ñoo ñaan. Daara ja ngay war a ne daan def ay communiqué ni diw sangam daara sangam, diw sangam daara sangam, te it lii ba luñ jug incha allah daan ko wax. Waaye sëñ Fallou, may fi saway bàyyi rek, Mame Cheikh ñëwal foofu.
Noo ngi lay siyaarewaat bu baax tey santaat Serigne Saliou bu baax ci jataay bi. Daanaka day baax ci jataay yu demee nii bu ñu toogee, li ñu tax a toog comme ni nga ko waxee ñëpp xam ko. Li ñu tax a toog bu ñu koy leeral manees naa wax ne ñaari mbir la. Bi ci jiitu sëñ Maam Cheikh wax na ko léegi, Serigne Cheikh bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na fi ci saayir, donga yi daje ci kër sëñ bi nekk fa ay fan di jàng xasida ak alxuraan. Bi mu ñëwee ba yiwee donga yi, bi mu ñëwee lim njëkk a wax daa bokk ca lu mu waxoon te ne ca te kenn gisu ko ci leneen, muy yéen ñëpp xam ngeen ne du ma seenub sëriñ, seen jëwriñ la.
Ko loolu sëñ Cheikh.
Sëriñ Cheikh a ko wax. Loolu mooy bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na fi ci saayir, fan yañ fa nekk ci kees gi comme donga yi niñ fa nekke woon ci njàngum xasida mi yooyu yëpp, bi muy jiwee ba ñëw, loolu la njëkk a wax. Baat boobu mu defoon ci ñun nag muy leeral ne du ma seenub sëriñ, seen jëwriñ la. Li muy tekki mooy Sëriñ Tuubaa ku ñu sax di liggéeyal la ak koo mën a doon ak foo mën a nekk. Looloo tax liggéey bii mu nekk, maam Cheikh wax na ko léegi, nee na dafa am yoon wu mu nekk woo xamee ne kenn mënu ko caa jële. Adduna feesul bëtam, dara feesul bëtam, ndax xam na ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ëpp lépp. Ci loolu rek la mas a nekk. Boo gisee Xelkom it dana baax saa yu ñu toogee di ko wax, ñu leeral bu baax murit yi ne Xelkom du tooli Sëriñ Cheikh, du tooli Sëriñ Saliou, tooli Sëriñ Touba la. Sëñ Saliou ko fi nekkaloon. Sëñ Thierno Diouf Lambaye Def ñoo mas a wax bi nga xamee ne Serigne Saliou jox na ko daara yi Daaru Tanzil ñu ne fa. Mu di ko tabax di ko yeesalaat. Dañoo waxoon ne daa ñëw ci sëñ bi bis ne ko dañoo bëgg Mbàkke lu mu yàgg-yàgg ak lu mu mitti mitti nag ñu ruus rek ne fi ñu di la gis. Sëriñ bi ne dënn ba yàgg mu ne ko man de ba ma xàmmeeg léegi lu ma mës a liggéey ku fi toogal Sëñ Tuubaa jox naa la ko. Ba tey ñu ne ma yaay Sëñ Tuubaa. Ne ko Xelkom boo gisee la ñu fay def, boo xooloon ña fa nekk mbay mi, ña fa nekk seenub dund ak ña fay dem liggéey ba ñu fay def ak la fay génn ci mbay mi tolluwu ni. Waaye da dina nit ñi kuñ ne yaay Sëñ Tuubaa da nga leen a war di liggéeyloo.
Oh, la ilaha illallah.
Loolu Sëriñ Saliou ko wax. Nee na nit ñi kuñ ne yaay Sëñ Tuubaa da nga leen a war a di liggéeyloo.
Ci borom xel kom kenn du moom de.
Taxawaay boobu taxoon nag sëriñ bi sosoon Xelkom, taxawaay boobee it dara dafa jugut. Ndax Sëriñ Saalihu 27 daara yi mu fi bàyyi woon, ñun ñii ñëpp fa lañ ne woon. Bu ñuy xool sëñ Abdou mii bokkoon ci suñuy jëwrin ne fa, moom mii amoon nay jëwrin, am ñu ko jàngal, am ñooñe ñu leen jàngal, am ñooñe it ay jëwrin. Kon kañ la Sëriñ Saalihu sosooni daara? Loolu rek ku xool ñun ñii toog xam ne ñun ñii bàyyi nañ fay rakk, kii bàyyi fa ay mag ak ña ko jàngal ak ña leen jàngal. Loolu ngay xool xam kañ la Sëriñ Saalihu nekkoon ci ab liggéeyal Sëriñ Touba. Kon Xelkom bu fekkente ne Yàlla def na sëriñ bi tànnal ñu ko muy tawféex ju toll noonu ci yoonu murit yi, murit bu ne lenn rek la war a xartoo ci Sëriñ Touba muy di ko liggéeyal. Amut lu nit mën a defal Sëriñ Touba fayee ko ko jariñe ko sa bopp lu dul liggéeyal Sëriñ Touba. Moo taxoon sëñ bi liggéey ko. Ndax boo xoolee daara yi 25 daara, boo jëloon tey njàppandal ak njurul ak ndooka ak daara yeneen yi ci des, mbayum Sëriñ Saalihu bu doon bëgg a bay képp doyoon na foofu. Waaye nit ñi ku ne xam na ne xalifa yi fi daa jaar yi ci ëpp bu ñu woote waan ab liggéey ku yeex a dem doo fa fekk dara. Ñun ñëpp ko xam, da ngay fanaani mbaa nga fajaru dem pour man faa fekk dara ci liggéey bi. Bëggug jariñu nit ñi nag, te Sëriñ Tuubaa wax ne liy jariñ ab murit mooy ñett rekk la, muy bëgg ko ak di ko liggéeyal ak joxe addiya. Looloo taxoon mu sàkk Xelkom. Xelkom boo xoolee 16 daara ya fa ne, nga xool mbooloo ma fa nekk, xool seenub dund, seen dëkk, seen faj, seen lépp war sëriñ bi, nga xam ne du wutukaayu alal.
Wax nga dëgg de. Ci sëñ Cheikh.
Ndax kuy wut alal lu waay gàtt gàtt xam-xam xam ne investissement ku koy def te bëgg caa gañe am na foo koy def, am foo ko dul def.
Chet wutul bénéfice.
Utul bénéfice. Ñàkk ut bénéfice am googee nag, Sëriñ Seex mii nga xamee ne moo ko fi wuutu ci saayir, lam ne woon képp ca la ne boole ko ak lam nekkoon. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne Sëriñ Seex daaray Sëriñ Saalihu joo dem fekk nga daaraam ci peggam lu dul Xelkom. Nit ñu bari xamuñu loolu. Boo demee Lagan, boo demee Daaru Salaam muy Maodo Murit, yeneen daara yi ñu xam yépp nga xam ne da nga naan daaray Sëñ Saalihu fa ne, boo fa demee da nga fa fekk daaray Sëñ Seex ju nekk ca peggam mu di fa def lu mel ni la sëriñ bi di def. Te loole bi nga xamee ne sëriñ bi nekku fi ci saayir, dafa boole daaraam yooyee ak daaray Sëriñ Saalihu yi yor ko, dara manqué wu ci. Ku demee noonu nag bu la Yàlla dimbalee muy sa kilifa, war ngay bàyyi xel ak bëggam di ci nekk guddi ak bëccëg.
Chet
Ci loolu lañ nekk, moo ñu fi dajale. Ñëwuñu fi ngir dara, ñëwuñu fi ngir sunu bëgg, ñëwuñu fi ngir bëgg kenn ku dul bëggu Sëriñ Touba. Sëñ Touba lii la bëgg ci taalibe bi mooy di ko liggéeyal. Li tax mu bëgg ko it du bëgg dara lu dul bëgg a jariñ. Sëñ Touba kenn mënu cee jariñu te liggéeyaloo ko. Duy téere, du xam-xam, du aaya, du dara. Boo gisee fii ñu toog nii, kenn suñu fee waxub aaya, kenn suñu fee wax dara, ndax li ñu fi indi liggéeyal Sëñ Touba la.
dëgg la.
Liggéeyal Sëñ Touba, Cheikh Ibra Fall mooy bunt bi, moo wane yoon wi. Te liggéeyal Sëriñ Touba, Cheikh Ibra bi muy ñëw bu doon xam-xam képp moo ko indi du ñëw ci Sëñ Touba.
Dëgg la.
Sëñ Touba daa yor loo xam ne liggéey koy maye. Loolee nag ku ko fi masa toogal ku ne ca loola rek nga nekk di ko feddali ngir jariñ taalibe yi. Boo gisee Xelkom gii, Sëriñ Saalihu li mu fi nekk ci diir bi di ko woote yépp, amul benn murit boo xamee ne daa nga toog sa xel ne ci wuute Xelkom. Bu fekkente ne nag sëriñ bi dafee nekkatul ci saayir, murit bu toog defee ne ndax Xelkom moo meelug Sëriñ Saalihu la woon, bala nga fa liggéey doy na, yaa ngi umpale lu la loo wërta umpale. Xelkom moo meelug Sëriñ Tuubaa la. Donga ya fa nekk képp bu fekkoonte ne murit bu toog bu ne, waxuma la mbay mu ñuy bay, mbàcc mu ñuy def, waaye tey donga ya fa nekk képp waroon naa jar murit bu ne nga jóg sol saw dàll dem fa nemmiku leen ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ndax ku bàyyi ndey bàyyi baay te liggéeyiwul lu dul jàng alxuraan ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa, kooku dem gis ko képp tawfeex jooju ëppante naag lu ne ci àdduna.
La ilaha illallah.
Moo tax nag boo gisee ñuy def ay plateau, ndax jamono dafa bari ay melo, bari lu xew, bari lu ne.
Koo xamee ne nag jamono ji mooy ni ko sëñ Abdou waxee, jamono ni mu séddalikoo, internet beeg lu ne, daanaka dafa dem ba ku amul ndimbal doo am kilifa. Kon nag yàlla nañu sëriñ bi dimbale ba ñu sax ci am kilifa. Am nañu ko nag, ndax sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar mii fi nekk, yàlla na fi yàgg lool te wér. Li muy digle saa su ne mooy liggéey ak jaamu yàlla. Liggéey jaamu yàlla mooy yoonu murit, moom la sëriñ Touba xàll, ci loolu la ne murit bu nam ma jariñu it ci loolu rek lay ne. Kon bu sëriñ Cheikh dikkee feddali loolu ci ndimbalam, ndimbalal suñu borom, murit bu ne dafa war a jéem a profité ci loolu. Ndax toog banaankat bu ma yëgoon def ko mën naa ñàkk, mi ngi fi, xel koom a ngi fi nam fi nekke woon. Boo demee daara yi lañ daa bay la ñuy bay, nañ nekk woon ci njàngum alxuraan ak xasida, nañ daa dunde, amul lu ci soppiku. Serigne Cheikh daa ñëw fekk li Serigne bi tranché woon, mu mottali ko, fas yéene booleeg la mu yoroon teg ca. Noona la Serigne Cheikh di doxee. Boo gisee toog gi ñuy toog ci plateau yeeg yëpp, li ñu ci jublu mooy sëñuñu koo toogee, te it du donga yi la ñu ko jox, ñoom la ñu ci jiital, ñuy jëwriñ Liggéeyub Xelkom du kenn la ñu ko jox, waaye donga yi ñooy jiitu.
jiital.
Comme ñun ñoo ne woon ci daara ji, sëñ bi yar ñu, yor ñu, dundal ñu ba ñu toll nii, bu ñuy santaane tooli sëriñ bi ñoo ci war a jiitu.
Dëgg la.
Ndax loolu delloo njukkal li la yàlla defal la.
Dëgg la.
Looloo waral sëriñ bi dajalewaat donga yi, jiital leen ci bopp liggéey bi, sant ñu nag ñu yëgle ko, waaj ko, ànd ko ak murit yépp. Looloo waral ñuy def ay plateau ak di ko yëgle ci rajo yi ak télé yi, ngir wane ne liggéeyub Xelkom bi ñi ngi ci wàccaay wi, war caa dem ajjuma ji ñu jëm. Loolu sax ñu tardé nii, ndax ci loolu lañ nekkoon di toppatoo ay oto yooyu, ba waral ñu yeex a tàmbali émission bi.
Barkalla.
Waaye ajjuma la 22, incha allahu rabbi, ñu war a départ ci kër Serigne Touba gi ci Colobane. Xam naa bu ci kanamee danañu ci gën a leeral ci jumtukaay yi ak li mu laaj yëpp, waaw, ak ni ñuy demee, ni ñuy nekkee.
Sëñ Ousmane, dégg nga fi sa gars yi bàyyee, xam nga lu mel ni bu xewee, dongo yi la ñuy jiital ci liggéey bi, waaye taalib murit yëpp la ñu ak jullit yi. Serigne Saliou masaan woote, am na ñoo xam ne sax bokkunu ci yoon, waaye dañ daan dem. Nga xam ni Xelkom ku fa dem yàlla dana la fay. Tey nag dafa yokk. Ku mel ne Serigne Cheikh moom du ne kenn nangam ak nangam, ma nga toog jàpp la ma jàpp, jaamu yàlla, liggéey, jàngal alxuraan. Te yonent bi ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ni day jàngal alxuraan di ko jàngale. Ci loolu la ne déggoo ci sëñ Cheikh benn bruit mbaa leneen loo xam ni génn na cadre l'islam. Li sa bokk yi wax nag dégg nga ko ba tey le 22 décembre rek ñu fàttali ni événement bu rëy la boo xam ni ñii dem ñëpp nekk ci biir Ndakaaru dañuy nekk, dañuy tase Colobane, fal ñuy départ daal ñëw ci jumtukaay yi. Waaye sëñ Ousmane, loo yokk ci li sa gars yi wax?
Liñ wax day motale mot sëkk to leer nañ. Jamono dafa baaxoo nitug yàlla bu nekkee fenn di liggéeyal yàlla, àdduna safu ko, suñ boroom rek ñor ko. Ñi xamut doxalin boobu dañuy defe ne daa xamut àdduna, waaye teewut luy yëngu rek xam na ko. Daa xam ne li fi nekk jaamu suñ boroom to liggéey rek mooy musalub jaam, moo tax mu sax ci ne ci teete gim ñu ci teete nag, moo tax ñu ne ci to di ko wéyal nii. To dañ ne nit li la may lu baax, saa boo ko amee rek da ngay gën a bëgg loolu.
Dëgg la.
Gën a bëgg gi nag mooy tax li Sëñ Fàllu ne joxuñ ñu ko, waaye ñun lañ ca jiital. Kon mel na ne buñ ko wootee ñun ñoo ca war a jiitu.
Dëgg la.
Jiital gan ñu ca jiital nag ci ndigalul suñ jëwrin bii, ñu ciy woo mboolem koo xam ne nii yaa ngi ciy ànd ak ñun, moo xam nga feete Ndakaaru wala nga feete Bambey séeréer wala nga feete Touba Ngoy ba ci Càlle ak ñokket.
Waaye léegi sama bëgg loolu nga utiliser ma ko ci séeréer. Dama di si wax ma loolu ci séeréer. Woote bi dana am solo ci séeréer.
Aha, kon bala ñoo ñëw ci séeréer bi, ñu wax ak waa Touba Yara, nga xam ne ñoom it yàkkamti nan ñu tudd turu Xelkom rek ngir taxawaay bañ fay taxaw. Nga xam ne mboolem lu jëm ci wàllum roñum ngooñ mi, dañuy yàkkamti tonaa camion yi lu mu gën a bëri rek gën leen a arrangé. Teel a xëy gi it lu mu gën a baax gën leen a arrangé ak guddee wàcc gi. Ñoom it ñu ngi leen ciy woo.
Waaw.
Di ci fësal seen pësteef, ñu ngi ko ciy leeral. Nga xam ne saa su ne ñu ngi koy waajale mooy buñ xëyee suba ba ngoon ñu ngi xool nan la ñuy def ba liggéey bi gën a gaaw to set sel dëppoog ni ko Sëñ bi bëggee.
Dëgg la.
Kon bu loolu weesoo ñu tabbi ci séeréer, o fogole séeréer. Mi xëy simna nuuno, xoya nuun no o xoyo lene andoona yee Serigne Touba Cheikh Salihu o te fi ɗun meen xa qolum. Xa qola xeene yit koy a ref xa qola xa andoona yee Serigne Touba xe liggéeyanoog na yonenta ne sallallahu alayhi wa sallam, o tete cooxun. Serigne Touba jegu xa qola xe Serigne Saliou o sañcu deno, waaye sañcale te sañc na den dara taxee lu dul jëriñ doom aadama ke fop.
O njirño ngeene te bugan na doomu adama ke fop koy a tax te ɓisux ma wiin, a jangna den, a yara den, a tarbiya a den bete ando ku te mbarna ando na adna, to a ngooxo, a ligeeyo, a njango. Kene o ɓiy ma xotaatu te refa Serigne Cheikh o xene andoona yee i wey ñaananan o wod fo ɓaal te miñ mee lool to a xuuɗ o te aratu kene a cooxna ino. O coox le te cooxuna in koy ka i njego te xa andoona yee o te refun xoox re i yoono te fo ten, te refa Serigne Abdou Ndiaye. Serigne Abdou Ndiaye o xeene yit a ref oxa andoona yee ka tegux na ɗat futwe a ɗat, i yoono te fo teno ngoyo te xu refna oxa andoona yee daal fara Bambey Sereer na anduneem mbala o far Ñoket mba o far na Touba Thialé mba o far na Touba Ngoy. Wene daal i wey ngoyo nuuno ngoyo te o xaan xooxra na leyel Pape Diouf fo o xaan xooxra ne'eena Mamoun Ñing fa Serigne Saliou Sène oxe andoona yee o leŋ na nuun umpale eran diggante um fa Serigne Touba to liggéey ne yit a ñorin. Kon wene daal o xoyo lene arɗu in meeke ngir in leer no kene ande liggéey nene daal te aru ina. A arale te arna in koy ka jeg liggéey na ka te laamitna. Oxu leyna a pac xana jeg ka o ɓiswaale ka ngir bac. Bo o baca aratu fiya a pac, bo bacoona bo ƴitit kana feesa tiga o fourchette o fi'an. Gooñ re andoona yee de i mbar mbufo koy o fourchette o bufana fi'in woto ke to a aarnda ke na xa saaku te yipeelo. Kon in way ngeɗo oxu andoona yee waxey gara daal kene andoona yee i limanigo o arale in to te may ma ngir in tout i njeriñ wo, ndam Serigne Saliou Mbacké ka leyoogu yee soɓ kiim ka rooga yaajin na im xitnan. Mooy duma fekk lu sun boroom yaatal ma di ko xatal.
Dëgg la.
Kon koy kene ka tax kene daal in way
yaajatnano waay séeréer a neex.
Bo oxu refna daal awa o rok te ande o njirñof adna fa alaxira o nde refu te. To koy Serigne Abdou Lahat ka jeg ka leyɗuna, ka jeg o ndongo nga garɗuna ale andoona yee Serigne Touba a soxla aya Xelkom no camano te jafeñ ɗu lool, ala andoona yee Serigne Touba ñaanlu xay teena Serigne Abdou Lahat oxu refna soxla in weete xeed ala te xeedna te dey ka jeg ka leyɗuna. A dal faye leye Serigne Touba dey ka feeñwaam a annaam ɗik keke te refu yee ku andoona yee jeg ɗaam yeene daal no doom adama ke xan Saliou xeeke fadat nin. Oxu rooga narna dimli adna fa alaxira yit xano fad Xelkom barkeelu ma. Kon keke rek a jaray xana oxu refna
koko jarandal dégg naa loolu. Xam nga fourchette ak ngooño yëpp séeréer dafa nekk ci wolof rek. Ba tax na gis nga séeréer yàlla dafa leen may loo xam ni fii ne boo demee ci liggéey bi ñoo fay man. Jëwuma leen yéen ñii de wolof yi. Mais boo demee ci liggéey ba séeréer yaa fi man, seen jom, seen fulla, bëgg lu baax. Moo tax Serigne Sall dafa ñëw rek dal ci ñoom, defal ñëpp. Moo tax bis bi seen xel ko ma ren jii wallaay da ngeen ci gis lu ngeen mës a gis. Abdou Ndiaye, ren day da ngeen a yokk na ñaari daara. Nit ñi nag dégg nañu appel bi, def ngeen avant première, def seen communiqué, ñëpp dégg nañ ko. Te liggéey dafay laaj jumtuwaay. Damaa bëgg nag ñu attaqué jumtuwaay directement ak nit ñi bu ñu ñëwee lu ñu war a indi ak kenn ku ne looy indi lu mu doon.
Waaw góor, waaw loolu de moom li ci jiitu mooy demeen wi laa bëgg ñu bàyyi ci xel. Xelkom barab la bu wuuteeg barab yëpp, ku fay dem nag daa am nu ma bëgg ñu demee ni. Sëñ Seex dana liggéey bi mu ñuy digal ak jaamoo ci jiitu yàlla. Ku fay dem sikkar moo ñu gënal ak jàng xasida, boole kook aada yi ñu yare woon mooy julli ak liggéey bi ñoo war a ànd. Rikki ngir yàlla aada yi nga xam ne aada yi ñeneen la bu ñu ko kenn indil. Dëgg la am na ñoo xam ni tëgg seen aada la, am ñoo xam ne sax yeneen. Ba tax na seytaane da ciy profité barab yu mel noonu booy dem ñun la nangu la nu ne, nangu na lu ne. Déedéet, bu julli jotee jullil, booy liggéey del sikkar, del sàbbal. Sëñ Seex nee na ku fay dem da ngaa war a mel ni ku jëm cib xare. Xare nag li muy yokke doole mooy sàbbal ak sikkar. Kon ñu ngi leen ciy bàyyi loo xel. Ñaareel bi mooy la fay jariñ nit nekkut barkeeloo ca gerte ga, loolu tookee la ci ñun. Sëñ Saliou nee na daan na bàyyi ba mu ñor mu jébbale ko te du ci jariñoo dara. Sëñ Seex noonu la. Digaluñu nag ni ñu bu leen ca lekk, waaye wóor nañu ne la cay jariñ nit mooy bañ caa lekk. Buñ demee pënd baa ñuy jariñ ak coono ya, waaye loolu du ñuy jariñ. Dëgg la nag dañoo war a dem te sëñ bee ñu bàyyee suñ bopp, maam Seex wax na ko, li ñuy demee ñoo ko warlul suñ bopp. Moo tax ñu ne kon ñi jiite programme bi ñuy doxee dañ ne woon ku ne na joxe 2000 ñu tàmbalee ci sew sewaan yi. Ku yor daara mbaa dayira 350 000 lañ la sas, ku mën lu ko ëpp baax na, lu yun fi xusoo saati min saati. Ñu ni woon nag léegi dem gi bu dee Ndakaaru xaw a sori gee tax ay biis la ñuy demee, ñu bëgg ci 21 biis. Biis bu ne 220 000 moo koy luyee, ñoo koy defal suñu bopp. Dañ koy def yëgle ko, ubbi ko, ku ci mën a barkeelu benn nga barkeeloo ko. Benn numéro rek lañ joxe muy 77 143 21 21.
77 143 21 21, boo ci barkeelu biis dana dem. Bu ñu demee liggéey bi tamit ay camion mooy génn gerte nga ngooñ mi yow man suuf, mooy camion yi nga xam ne mën nañ suuf. Daanaka benn yi liñ koy luyee benn bu ne 100 000 la par jour. Loolu tamit dañ koy jaayante def ko. Dundu baak ceeb bi yëpp dañ koy jaayante, waaye nag dañoo bëgg ñun ñii nga xam ne ñun la ko sëñ bi digal ñu jéemal ko suñu bopp. Sëñ Cheikh daal, sëñ Saliou daan na wax naan liggéeyal sëñ Tuubaa kenn du ko tàmbalee ci yalwaan, nañ ko jéemal suñu bopp, yëgal ko ñi bokkal pas-pas, buñ ko jéemee danañ ko man. Léegi rek lañ jógee sëñ Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne moo ñuy jàppale ci transport bi, ma taxaw ci taxawaay bu rafet, di ko yëgal tamit dongo yi nga xam ne daan nañ ci bokk, muy ñoom Véye ak ñoom sëñ Thierno Diop. Dongo yi tamit ñu jiitu ci ku ne la nga am nga indi ko, te ñu yëgal ko ñëpp ni liggéey la bu ñu ubbi boo xam ne dañ caa war a dem. Fii ñu toll nag, sëñ bi wax na ko, ñun ñi ñuy tuddee kilifa, xale yu ndaw lañ woon ci daara ji, suñuy kilifa yi ñuy yar jàngal ñu ñu ngi fi ba léegi. Dañuy bëgg ñu ñun ñi ñuy tudd ci kanami mbooloo yi nañ leen de bàyyi xel, di leen jege, ñu ñuy xereñ, ñu ñuy xelal ngir ñu bañ a juum ca doxeen wa. Wax dëgg yàlla nekkeen wu rafet lañ nekkoon ak ñun, ni ma tudde sëñ Fallou ak sëñ Maguette Fall Touba noonu lañ amee, ñoom sëñ Abo Guèye, ñoom sëñ Saliou Sall, mag ñu ñëpp daal ñu leen di gën a jige rek, ndax ñu ñuy xelal ñu xam ne ñuy demee. Kon nag ren bu ñuy dem mbàcc ma mën naa am mu jeex. Sëñ Cheikh damaa dem laaj ko ni ko xel comme yaa ñu ko digal ba noppi digal xale yi ñu tàmbali mbàcc ma, jaaxle googu ma ñëw laaj la ba xam loo ñu ciy ubbee, mu ne maa leen ko digal, digal leen la ngeen nekk, ndax ñoom dama leen a bañal loxoy neen. Tër bi yee sëñ bi wax na ko, sëñ Cheikh dane da koo teg ci liggéey ak jàng ak yar. Nee na buñ liggéeyul day mel ni kon daaray jàngale képp la, fa daaxatan waraaxatan lan yosira sax san arada an yokkoona moosira. Maa leen digal li ngeen nekk. Kon nag bu ñuy dem li war a gën a bari mooy xotti saaku. Xotti saaku yi luñ ci am du doy. Camion yu man suuf si buñ ko amee gerte ge ngooñ mi dana gaaw génn, dana tax luñ fa yàgg. Bëgg nañ tamit ñun ñiy dong yi te jiital ñu ñi jiitu fa, am nañu dem tey sax ngir waaj ay dal yu mucc ayib, ndax sedd beeg ni mu demee ñu waajal ko ba nga xam ne ku ñëw di nga am foo laqatu. Watay ndox yi tamit ñëw ñu waajal leen togg yu yoo xam ni dana du mën a dab yu Ndakaaru yi, waaye dana xeetoog ñoom, ndax lépp ak cant la. Sëñ bi nee na lim jublu ci ñëw gi dana doon ak fàttali ci ñun, doon ak ñaan ci sëriñ bi, doon ak soññee ca donga ya. Kon nag aada yi ñuy yóbbu na bokkaale ak yooya, te ñu xam ne le 22 la ñuy départ ajjuma ci suba, tool yi daa sori daara ja.
Mais sëñ Abdou, ma laaj la ñiy départ yeneen dëkk yi.
Waaw kay.
Da ngeen bokk date bi ngeen départ wala même jour bi ngeen départ?
Waaw, ñiy départ Mbora, sëñ Modou Aada ak sëñ Moustapha Diouf ma fa nekk ak Ndoomoor, sëñ Mor Gueye ma fa nekk, wala boog ñiy départ Louga, ñoom sëñ Cheikhouna Fall, sëñ Jiiluloo ñoo bokk Ndar, ñoom sëñ Ablaye Ndoye, Touba ñoom sëñ Ahmed Ndoye, ñoom sëñ Chouaïbou Ndoye, ñoom bu dee Njaareem ñoom sëñ Cheikh Jenn ak ñeñ àndal, bu dee Mbour ñoom sëñ Baara Jaxate ak ñeñ àndal, bu dee Kaolack ñoom Alaaji Siini Taal ak ñeñ àndal. Région yi ba ca bitim réew, diaspora bi xam naa ko sëñ Moussa Seck moo fi nekk, ci moom la ñuy tàbbal seen liggéey, muy diaspora bi France sëñ Moussa Seck, Dame Gueye ak sëñ Dame Gueye ak sëriñ Mor Faye Espagne, sëriñ xam naa bañ a lim di juñ nag Amérique ak fépp daal ñu ngi siyaar ña fa ne, te li leen xamal ni liggéey bi ñu ngi ciy woo ñëpp. Bari na ñu may woo ciy cant, dama woo ci yoo xam ne nit ñee ko tàmmal seen bopp, baax na loolu, kenn terewu leen ko. Waaye sëñ Modou Moustapha da doon wax naan jëf lu mu baax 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 buñ la ko digalut bakkan am cib cër.
Dëgg la.
Liñ la digal nag lépp tuyaaba la. Xel koom gee la ñu sëñ bi digal rek, ñun ñëpp nañ waaj dem. Ku man de ku ci ñëw loo ma woo ma ñëwaat ci, waaye ku ci ñëwut loo ma woo du ma ci dem. Loolu moom sëñ Saliou laa koy waatal moom. Boo ko defee rek kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Maam Cheikh, dégg nga saa yaay wax de, xam nga murit bu tàng moom mat naa moytu.
Waaw wallaay.
Rawatina murit bu jot ndigal ci sëriñam.
Wallaay dëgg.
Rawatina murit bu am sëriñ mel na sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Saliou. Lu ko waaye féete leen lu dul liggéey jaamu yàlla niw ci liggéey jaamu yàlla ca la ne. Te bëgg na ñëpp jariñu. Xam na ni tool yi ku fa ñëw sëñ Tuubaa dana la fay. Sëriñ Saliou fay la, te Maodo bu ca amee dara dana la fay te am na ko. Donc yéen di lancer appel ci liggéey ba, ndax liggéey ba ay donga bu nu booloo bu nu baree rek positif lu liggéey ba yaatu yaatu da koy daal yëpp doole. Kon nag ba tey rek lancement bi ngeen wax sëñ Abdou Diouf na fa léegi waa bitim réew. Te ñoom seet nañu liggéey bi saa su ne kenn du leen ci man. Ndax seen addi dana ñëw. Seen apport dana ñëw. Dana mel na ña nga ca toole. Waaye yéen ñi fi ne ni donga yi Serigne Saliou, Serigne Cheikh mu Serigne Saliou jiital. Ngeen am ci cër bu rëy rëy ndax ña ngeen boot ñëpp xëy na seen i kilifa nga ca, waaye yéen la ko yàlla séddi. Ba tey rek foofu laa lay bàyyi ko dugg fi.
Ah waaw sëñ Ibra, dañuy santaat bu baax de, ndax comme ni ko sëñ Abdou waxee rek, ñun bi ñu nekk ci daara ji, comme ni ko sëñ Fallou tamit leeral na ko, xañ na am na ñoo xam ne ñooñu jàngal nañu ñooñu, ñeneen jàngal leen, ñeneen jàngal leen, ay génération génération daj fi. Kon bu ñu yàlla defalee tawféex rek ba ñu mel ni dañoo dajewaat fii, ba mel ni liggéeyul sëriñ bi dara lañ ci, ba mel ni dañu ciy tudd rek, loolu ak cant la.
Wax dëgg yàlla loolu moom dañ koy sant sëñ Tuubaa bu baax, xam ne wax dëgg yàlla ndax fii ñu teew mën nañu ñu ñoo fi teew, waaye mën nañ ne ay junniy junni nit lañ fi représenté, ñoom lañ fi teewal, ndax ci seen kàddu la ñuy wax. Kon loolu dañ ciy santaat bu baax a baax bi yàlla boolee ci tawfeex jooju. Waaye tamit ñuy santaat yàlla bu baax ci ndokkeel donga tërbiye yi, ndax donga yi comme ni nga ko waxee sànq, man yéem nañ ma lu baax a baax ci seen diggante ak sëriñ bi. Buñ génnoon mel neneen de dana ma jaaxal lool, waaye yoon wii leen sëriñ bi teg bàyyee leen ko, ñu mel ni bu may xool ci day mel ni seenu bëgg sax léegi la gën a fis, seen pësteef léegi la gën a yokku. Man loolu damaa may jaaxal, waaye loolu li ko waral nag mooy dañoo xam ne sëriñ bi naxu leen.
Déedéet.
Ndax kenn ku ci ne natt nga sa bopp xam ne lii nekk ci yow bu du doon sëriñ bi du nekk ci yow. Loolu nag buñ koy wax nit ñi jaare booy wax ci mbirum sëriñ bi dañuy jàpp ne saayir la ñuy attewoo, yaakaar na ay am-am yu fi nekk la wala ay mel, waaye waxewuñ foofu. Waaye kenn ku ci ne rek boo toogee ci dongo yi li ma jàpp mooy am nga yëg-yëg boo xam ne ci sa diggante ak sëriñ bi da nga xam, waxuma wàllu saayir, damaa jëlale wàllu saayir, waaye da nga xam ne sëriñ bi def na ko ci yow. Loolu moom lu ma xam la. Loolu nag li ma loo da ci am benn porox ndoll bu ndaw bu ma ñëw boo xam ne dafay mel ni léegi lay doog a leer sama bopp. Ci kilifa yi daara yi nga xam ñooy jëwriñ yi nga xam ñoo jiite woon daara yi, da ci am benn bis ku ma ciy waxtaanal, mu ne ma sëriñ bi da leen mas a dajale di waxtaan ak ñoom, bay tudd genn kilifa goo xam ne day mel ni dafa am aw tur lool, ñu xam ko ci sëriñ Saliou, du jar may tudd turam. Nee na bi muy wax ba ci yàgg benn donga jóg na ko sëriñ bi day diw moomu de li nga ko defal boo ma ko defaloon de sa law dinaa la jëfal lu raw lim lay jëfal. Sa law sëñ bi nag sa law de da ngaa xamul sab cër rek, waaye de kooku de sëñ bi yemoo ak moom.
La ilaha illallah.
Te kooko donga bi jàppoon na ne moom kawe na ngir fi ñu koy tudd ci dara ji, comme moo tax li ma lay wax ne dara jëy àdduna yi jërul di àtte woo.
Jërul dara cër bi yàlla bi.
Moo tax te sëriñ bi Loolu nag la ma koy leer, li tax mu dikkaat ci man mooy donga yi ni ñu wëlbatiku waatee jëlaat seen lépp jox sëriñ bi, man loola dafa leeraat, dafa amaat leneen lu ma ci jàngawaat.
La ilaha illallah.
Ma xam ne fii ba suuf si di fer, maanaam fii ba bañ koy fekki, xam naa ne ñoom duñ jóg ci liggéeyal sëriñ Tuubaa. Ca loolu jàpp naa ne tërbiya rek ko mën a may. Tërbiya moo tax tërbiya yëmut ak dara. Képp koo fi dégg ñu naan la sëriñ bi defal na ko wala sëriñ bi jox na ko, wallahi lazim ku tërbiya mënta yem ak moom. Donte nag ay nit a fi ñoo xam ne xam nañ leen, comme na ma ko waxee woon démb barki démb, ñu nekk ak ñoom ci seen pas-pas ak seen pëseef, boo leen nattee mënoo leen a ràññetle seen pëseef ak pëseefu donga yi. Loolu moom am na ci ñoo xam ne wóor na ma ne boo leen fekkoon ci biir donga yi seen pëseef ak seenu bëgg sëriñ bi ak seenu liggéeyal sëriñ bi mënoo leen a génne ci biir donga yi. Ay donga rek nga leen mën a jàpp, ci jàpp ne ne sax ay donga lañ, ndax sëriñ bi fu waay nekk rek mën na la faa fekk, waaye tërbiya moom daa yemut ak dara.
Dëgg la.
Kon loolu dañ ciy santaat à parenthèse bu ndaw rek bu ma doon jàll bala maa ñëw ci maanaam comme ni nga ko wax jumtukaay yi.
Jumtukaay yi surtout.
Comme ni ko sëñ Abdou waxee sànq, waxoon naa ko, mooy sëriñ bi moom bu ñu ko tegee suñu loxo mooy li ñu war mooy yaatal ko ci jullit ñëpp. Ñun bu ñu dem dañoo bëgg ay biis yoo xam ne ndax ku ne xam na ne diggante Ndakaaru ak Xelkom dafa sori. Biis yooyu tamit dañ xaalis la ñuy jël maanaam luyee ko mu yóbbu nit ñi aller yóbbu leen retour, bu ñu paree ñu woo leen ñu jël si waat leen. Loolu ñun ñooy génne xaalis bi def ko. Buñ demee ba Xelkom tamit buñ liggéeyee gerte ga ba bàcc ko ba jëri ko, dañuy wut ay oto yoo xam ne dañuy roñ ngooñ mi ak roñ gerte gi, ndax sëñ bi dafa digle gerte gee ngooñ mi lenn lu ne ñu jal ko ci benn place. Lépp dañ koy dajale foofu. Ku ne xam na ne loolu tamit ay oto moo koy def. Deuxièmement que tamit mooy bu ñu paree dañuy for tool yi ba mu set wicc. Kon ku ne xam na ne foofu danañ fa yittewoo oto yu yóbbu nit ñi, muy ay biis yu yóbbu nit ñi. Deuxièmement que mooy danañ fa soxla ay oto yoo xam ne danañ mën a dugg ci suuf, mën a génne gerte gi ak ngooñ mi pour yóbbu ko fay ko sëñ bi soxlaa. Ñetteel bi mooy loolu buñ ko ay saako yoo xam ne day mën a sol gerte gi ak ay parla yoo xam ne day mën a tibb ngooñ mi di ko aj ci kaw camion yi. Yooyu yëpp rek kon jumtukaay yooyu képp koo xam ne yaa ngi ñëw bëgg nañ nga bàyyi ci sa xel. Képp koo xam ne tamit ñëwoo ca jumtukaay yooyu loo ci mën a faggu nga fagg ko.
Fu mu koy indi?
Colobane ci kër sëñ Tuubaa gi lu mu fa indi. Bu dee nag ci wàllu koppar lépp lu ci Bu dee ci wàllu koppar nag lépp lu ci waay di envoyé moom sëñ Fallou Ndiaye la koy envoyé.
Jumtukaay lan ak lan lay doon?
143 waaw 21 21.
143 21 21.
21. Bu dee wàllu matériel bu ñu yóbbu xel comme nag lu ci waay indi Colobane ci kër sëñ Tuubaa ga bu soobee sëñ Tuubaa dana dem. Waaye bu dee Fii ba ajjuma.
fa fekk saa su ne fii ba ajjuma.
Bu dee nag ci wàllu maanaam comme ni ma ko waxee wàllu koppar nga xam ne foo nan nekk war a yónnee, moo xam luy luye biis mooy xam lu mu doon, boo jaaree ci sëñ Fallou Ndiaye 143 21 21 Moom dana agsi incha allah. Kon ñu xam ne dañuy soxla biis yuy dem, ku am oto boo xam ne mën naa dem, mën ngaa yóbbu. Man mii di wax ak yéen maa yor oto yi. Képp koo xam ne mën ngaa am oto buy dem, boo jokkoo danañ fexe oto bi mën a dem. Képp ku am oto bu mën a roñ ngooñ wala mu roñ gerte nga fas yéene. Képp ku am fourchette, képp koo xam ne am nga saako tamit ñoo ngi ciy bàyyi xel. Bu loolu jàllee tamit taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo fa nekk, comme ni ko sëñ Abdou waxee, dañoo bëgg buñ liggéeyee ba wàcc ñuy def ay xéewal yu mucc ayib di leen ko jox ñu koy jëfandikoo. Ndax buñ xëyee ndax ñun saa buñ xëyee tool yi buñ fa nekkee añ ba fa la ñuy fekk. Midi 1 heure ñu indi añ bi, buñ añee noppalu tuuti nekkaat ci tool yi ba timis ñu wàcc ñibbisi. Buñ wàccee tamit nu comme niñ koy wax reer ya ñuy tegal tamit daanaka du wuteeg reer yi ñu daan jëfandikoo fii. Café gi dañuy naan café suba, dañuy naan café ngoon, xéewal yi dara du fa manqué. Kon tamit képp xéewal yooyu, képp taalibe boo xam ne yàlla man loola la ko tamit ñi nga la ciy wooye, nga xam ne moom boo mënta dem tamit nga taalibe Sëñ Tuubaa ya fa nekk di ñaq nga jox leen loo xam ne dañ ko mën a jëfandikoo. Yaakaar naa daal man daal li ma jëm ci gëm ko mooy xel kom gëm naa ne lépp lu fa def rek ci yàlla tax Sëñ Tuubaa dana la ko fay.
Incha allahu taala. Sëñ Fallou, dégg nga fan fi gars yi bàyyee ci jumtuwaay yi, ndax sëñ Tuubaa dama dégg mu ni kuy dem guerre da nga yóbbaale arme. Te macha allah dafa am sax kilifa gu war a woote téléphone nii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Cheikh Ibrahima Thioune.
Waaw sëñ bi. Sëñ Ibrahima Gueye, waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi dellu ziar.
Di jégalu bu baax ci dog-dog bi. Waaye di feeñal suñu yéene rek ci bokki taalibe yu baax yooyu nga dalal. Waaw, di leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci liggéey bi. Waaw, day mel ni bu ñu tuddee Serigne Abdou Ndiaye rek, day mel ni tudd nañu waa daara jëpp.
Ndeysaan.
Waaye di rafetlu bu baax seen taxawaay, ndax ñoom Cheikh Ibra, ñoom seen pas-pas bi ak seen yitte ji ak seen yéene ji daa yàgg. Waaw, ñoo ngi ñaan mu gën a yàgg lool.
Amiin waay, ndeysaan.
Ndax sëñ Fallou Ndiaye daa wax lu am solo.
Ndeysaan.
Damaa dégg mu ne képp koo xam ne daa wax ne boo fekkoon sëñ Saliou danaa ko liggéeyal, nga gis Serigne Cheikh mu sëñ Saliou te liggéeyaloo ko, nee na kooku war naa xoolal boppam, muy bind bu am solo.
Dëgg la.
Waaye ngir ñu gën a dalal suñu xel rek, sëñ Abdou Ndiaye.
Ndeysaan.
Serigne Saliou radiyallahu anhu, yàlla na ko yàlla dolli ngërëm, daa am baat bu am solo bu mu waxoon. Man ma déggee ci ne daa am ñuy tuddee ay dongay tarbiya, ñoo xam ne dañoo jaaroon ci daara ji mu tarbiya la, waaye am na ñoo xam ne tarbiya leen ci ay barab yu sore sore.
Dëgg la.
Te da koo jaarale ci am njàngaleem.
Ndeysaan.
Ndax benn rek laa ci jël, ndax jotaay bi dafa xat. Bu ñu fàttali ko am na jamono mu woo leen ci bokk yi, ne leen daal yéen yàlla moo ma jiital ci yéen. Daan na nag jiital gi ma jiital ci yéen nag dama koy ànd ak yéen, waaye duñ tàggoo mukk.
Ndeysaan.
Waaye jiital gi ma jiital ci yéen dama koy ànd ak yéen rek, waaye duñ tàggoo mukk.
Waaye duñ tàggoo.
Daan na bu ma leen jiitoo ma taxaw nekk leen, su ma demee ba gis leen ma dëpp gàttu leen, waaye duñ tàggoo mukk. Muy baat boo xam ne ku ne war na cee bàyyi xel. War na cee déggee ne ab liggéeyam da moo mat mu dellu ci borom, waaye moom du fi jóg mukk. Ndax jëruñam ji fi nekk di Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, yàlla na ko sunu borom gën a yàggal te gën koo dolli ak wér. Nga xam ne moom itteem ak yéeneem ak pas-pasam mooy roy Serigne Saliou ci doxal ci taxawaayam boobu. Nga xam ne xeeñtuwul dara, buggul dara, amul jënn yitte rek du yéenee liggéey Serigne Touba te jaare ko Serigne Saliou mi nga xam ne mooy buntam. Nga xam ne sax aw doxinam doxin bu mat a bàyyi xel la Cheikh Ibra. Ndax mag ñi rek lay xeeñtu, te mën na saa wax ne doxinu mag ña rek la yor. Waaye li ma bëgg wax mooy bokki talibé yii nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay dongay tarbiya.
Waaw.
Te ñu jaayante te ñu am tawfeex suñu borom boole nekk Serigne Saliou radiyallahu anhu. Ñoom de man de benn woote laa xam ne di ko woote yi at mi. Baa ñaar. Benn woote bi mooy woote wii nga xam ne Serigne Cheikh mu Serigne Saliou moo leen ko mooy feddi la waa ndigal bi ci ñoom. Ngir bëgg a mottali ab liggéeyam ci ñoom. Waaw, dafa bëgg a mottali yéene Serigne Saliou ci ñoom, moo tax liggéey bi mu jël ko teg seen loxo.
Dëgg la.
Beneen woote bi mooy woote bi nga xam ne dañoo am yéene di ko dajale moo leen dongoy tarbiya yi ci Ndakaaru wala sax ci biir réew mi, te di ko defee ci kër Serigne Touba ngir fàttaliku ak bàyyi xel ñàngale ak liggéey Serigne Saliou seen jëmm yi. Kon ñu rafet njot ne ñoom seen woote bii de lépp lu ci waay tàbbal bu amul sikk ne tàbbal nga ko ci loxol Serigne Touba. Moo tax seen woote bi dégg naa ñu wax ne Serigne Cheikh dañoo bàyyee suñu bopp lépp ñun la war. Waaye nag ñu dalalee ko seen xel Serigne Omar Ndiour Moom sëñ Moussa Massamba Cheikh Ibra da nga xam ko.
Ndeysaan.
Ndax maa wax ne ma sëñ Tuubaa bu lay liggéeyloo, nee na da lay jox xel mi ba noppi, nee na jox la kattan gi, nee na ba noppi nag jox la jumtuwaay, waaye nag jàllaxal la ko fam ak yàq du fa yegg. Kon ñu dalal suñu xel ne liggéey bii leen sëñ Cheikh di liggéeyloo moom sëñ Saliou, ña cay war yëpp day mel ni jiitu na ndigal li. Waaye xanaa li yàlla nag mooy woote ak jotal ko ba ku am yéene tàbb ci mën cee tàbb.
Dëgg la.
Daa mel ni numéro bi nag mi ngi nii may seen Cheikh bi ci écran bi, numéro baa ngi nii may seen. Mooy 77 143
21 21. Ku yónnee xaalis moom ci loolu nga yónnee.
Waaw, maanaam xam naa ku ci jaar daal da nga am ay tegtal yu leer.
Waaw.
Ndax dégg naa ñu tudd ay camion, dégg naa ñu tudd ay bus, dégg naa ñu tudd ay saaku ak dund ba nga xam ne moom la murid yi war a dundee, te loolu murid yi rek a ko yor. Kon képp koo xam ne da nga am ngantul mën a dem, soo wootee ci numéro bii mën ngaa dawal sa yéene. Moo xam am nga bus, moo xam am nga camion, moo xam am ngay saaku, moo xam am nga xaalis boo ci mën a dugal. Ndax camion yi ay gasoil la koy dawal ak i carburant, bus yi kazalika. Kon liggéey la boo xam ne Cheikh Ibra, képp koo xam ne jamono Sëñ Saliou rëccoon na la, mën nga am tawfeex ak ndimbal dab dabaate ci woote.
Dëgg la.
Waaw, képp koo xam ne woote Sëñ Saliou rëccoon na la, mën nga am tawfeex dab dabaate ko ci woote Sëñ Cheikh bu Sëñ Saliou bi, te mu jaaree ko ci dongo Sëñ Saliou yi. Loolu dong laa ci bëggoon a duggee.
Barkalla.
Di santaat bu baax, ndax ñoom seen digg ak seen diggal Lamp Fall ay diggante boo xam ne ci Sëñ Saliou la. Waaye waxtu ne ñu ngi koy yeesal di ko fet, ñoo ngi la koy seeral, di ko seeral sëriñ bi, di ko seeral taalibe yëpp.
Ndeysaan.
Dañ doon feeñal suñu yéen, ndax jotaay ba damaa jàpp ne ci
Wallaay, xam naa loolu.
Ñoo ngi dégg lu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Gueye.
Sëñ Cheikh moom dama dul mën a wax ci moom.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, naa taxawlu foofu rek.
Waaw, ma ngoog sëñ Cheikh day.
Ndax moom ni mu jeexee ci sëñ Saliou.
Waaw.
Ñooñu ko xam nañ ci dara.
Ndeysaan.
Jeexam ci sëñ Saliou àgg na boo doon wax ci sëñ Saliou benn baat bu doon nuyoo day taxaw, ndax fi mu àgg ci sëñ Saliou.
Tubarkalla.
Kon yàlla na yéeneem àgg.
Amiin waay.
Ci barkeb sëñ Tuubaa, barkeb sëñ Saliou.
Amiin amiin.
Ñu ngi déglu baax a baax nag.
Tubarkalla.
Baax a baax.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Tubarkalla, donga tarbi yaa ngi nii.
Jërëjëf.
Jiite liggéey bi. Sëñ bi joxe leen ci cër, waaye li sëriñ Saliou waxoon, joxe leen ma ndaw yi, ma def ci ñoom li sëñ Tuubaa defoon ci mag ña. Loolu sëñ Saliou rek ko ma sa wax. Ci tarbiya, ci liggéey jaamu yàlla. Sëñ Saliou ñaata donga tarbiya la li bindu Alxuraan ñu wàcce ko. Kon nag ñu buñ dëgmalee liggéey bu rëy bi nga xam ne adduna gis naa ñoo xam ne sax ñoom bu nee ngóob mi rek bitim réew lay jël avion nank ñëw liggéey ci ngóob ba pare dellu, gis naa ko fi daaw. Te pas-pas bi ngeen am yéen, bu ngeen amul lu demee nii, ndax yéen ne ca kanam ba pare nag ëpp ñëpp passif. Liggéey bii ngeen di liggéey am na ñoo xam ne dégg nañ ko, doo fi feeñ ci écran bi, waaye daal nañ ci defal loo xam ne lu kaw seen jot tey doon. Lu nag mooy woote bi, parce que ñoo bu ñu woo ñu mel noonu, lu mel noonu tax. Kon sëñ Fallou ci wala jëm si woon, dégg nga Ibrahima ji lu mu wax ci positif gi nga xam ni donga yi tarbiya wane na ko ci liggéey sëñ Saliou Mbacké, ndax kat yéen ñii tubarkaal liggéey bi nga jiitu dana dox. Waaw.
Waaw, jërëjëf Baye Ibra, ñoo ngi santaat Serigne Touba bu baax. Santaat sunu sang ba, di ñaan suñ borom dolliwaat koy ngërëm saa su ne. Sëñ Ibrahima li mu wax dëgg la, Lamp Fall moom dañoo yàgg ak moom.
Dëgg la.
Yàgg gi it li tax mooy xam ne genn bëgg la, ñoo bokk bëgg-bëgg. Ndax ki ko sos, li ñuy wax toujours, nit kuy wut alal, yoon yi ñu mën a jaaree ba am alal bari na, waaye ku yàlla defal wërsëg nga ubbi béréb bu demee nii, tudde ko Lamp Fall, tudde ko moomeelu Serigne Touba, kuy liggéeyal Serigne Touba rek xelam war naa jiitu ci yow. Looloo waral suñ kóllëre rek fii, te ñaanuñu yàlla it mu dakk mukk, te xam nañ ne yéen jeeg pas-pas bi benn la ci ñëpp, tàmbalee ko ca kilifa ga mu jaar ci ñëpp. Moo tax ñu ngi rafetlu wooteem bu baax. Ndax ñoo ko bokk, benn la, li ñuy def ñëpp la war. Da di ne plateau la, ñenn fii toog comme ni ko maam Cheikh waxee léegi. Ndax boo xoolee ni nga ko waxee, Serigne Salihu maa ngi koy wax léegi ne.
Sëñ Mor Diouf a nga ne ak Serigne
maam Cheikh Kan Li nga wax léegi ne am na ñoo xamee ne kenn du leen gis.
ak maam Cheikh Kan.
Ndax maam Cheikh Kan mais moo ak Cheikh Mbacke Kan lañ koy wax. Mook Basirou Ñang ak Soxna May Duxaasi mi nga xam ne xarit la ci kër gi moom.
Dëgg la ci sunu jigéen sunu xarit Soxna May.
Moom daanaka ñoo yor communication wu liggéey bi. Booy xool li ñuy def lépp ñoom ñoo koy lijjanti ba mel na mu war a mel, duñ ci feeñ ñu ne ñenn dem leen toog. Ñun ñii suñu toog fii doonul ne dañoo jiite liggéey bi, ñenn lañ ci ñi ñuy tudd ci liggéey bi. Kenn ku ne da nga am foo fare, ndax tey boo xoolee li ñuy wax commission bi nga xamee ne mooy yor wàllum dalal nit ñi, ndax ñun suñu liggéey dañoo tànn ne daaw Xelkom ji ñu jóge def nañ ci 18 millions.
Suñu bilan bi ñu dikkee, li ñu ci def 18 millions la. Ren jii mu wóor ñu ne lu mu néew néew 20 millions dana ci dem. Li tax dépense yi nag di demee noonu, day baax bu ñu toogee ci yu demee nii di ci wax mbirum xaalis, mbirum yónnee addiya, ñuy dalalaat xel yi ñiy dégg. Xam ne ñun ñii ñuy yónnee addiya yi daa am lu ñu tànn ci suñu liggéey. Ñenn lañ ci donga yi. Tey man ba may dem ca daara ji mënumaa sol mbubb. 84 sëñ sooy bu la ma sama wayjur joxoon ne ko dama bëgg mu jàng ak liggéey ak yaru. Ñett yii la sartoon ci man, maag sama jarbaat lañ ko boole woon.
Ndeysaan.
Mu ne ko dama bëgg ku leen jàngal, ku leen yar ak ku leen liggéeyloo. Loola taxoon sëñ Sohaybu, ñun ñëpp xam nañ ne daaray sëriñ Sohaybu njàngum alxuraan kenn mënu koo tudd ci réew mi te tuddoo ko ci. Yarit kenn mënu ko ci tudd, waaye liggéey nag xam nañ ne sëñ Saliou ay borom. Kon jébbale gi ñu joxoon sëriñ Saliou, xam nañ ne liggéey sëñ Saliou mooy borom. Li waral suñu xel kom nag ñu di ko leeral. Comme ni nga waxee sànq, liggéey bi ay pàcc la yu bari yoo xamee ne kenn ku ne da ngaa am loo yor. Ñi nga xamee ne ñoo yor wàllu baas yi, fi mu ne nii ñuy waxee ak yéen, ña nga Tuubaa di lijjanti baas ya ngir war ko yóbbu.
Yooyu dem xel kom.
Baas yooyu noonu li ñu ci jublu, ndax tey xam nañ ne Xelkom ñu bari di ko woote, daawuñu ci faral di def ay baas di ko toppatoo ngir nit ñi mën a nekk ci nekkin bu bañ a tumuranke. Ñun nag dañoo tànn ne li ñu nit ñi di yónnee mu jëm ci Serigne Touba, ci Serigne Touba lañ ko war a delloo. Kon lépp loo xamee ne day jàppandal nit ki bu jógee ñëw nekk fa ci mucc, nekkin wu mucc ayib, loola la ñuy jiital. Moo waral ñuy wut ay baas. Baas yi fi mu ne nii ñuy waxee, ñi jiitu commission boobu jox nañ leen démb 750 000 ngir ñu war a dem luye ay baas, jiitu ji baas ko ngir bu nit ñi dikkee lu sedd bu metti metti ñu am fu ñu nekk te duñu tumuraanke.
Mais ñoom juróomi dal yëpp lañuy la am équipe boo xam ne daan leen fa yónni ñu dem baas fa.
Déedéet, daaray Daarul Xudus.
Daaru Xuddoos.
Waaw, ndax mooy li ko maam Cheikh waxee, dañu ko séddale, def ko ñetti pàcc, muy Touba Xelkom, waa Njaareem ñoo fay dal. Touba waaw, ñooy dal Daaru Salaam.
Ñoom ñoo yóbbu seen jumtuwaay.
Kenn ku ne nag daara ja nga nekk, sëriñ bi dalaa bàyyeeg la fay dem. Yow yaa war a yóbbu nit ñi, yaa leen war a yóbbu indi leen, muy gox yi nga am. Maanaam ñun tey ñoo muy Dakar, muy Ndar ak Mboro ak Louga, muy région yooyu noonu. Ak yenn dëkk yi nga xamee ne moom la sëñ Ousmane doon lim léegi. Ñun ñooñu ñoo bokk di dal daara yi Daarul Xudus. Kenn ku ne nag yaa war a fexe ba nit ñi ñëw ci yow ñu bañ a tumuranke ci nekkin ak cib dundu. Woote gi ñu koy woote nag, li sëriñ Abdou doon wax léegi ne liggéeyub sëriñ Touba kenn du ko doore ci yalwaan. Ndax dafa mel ni bi mu koy leeral dafa am benn dëkk boo xamee ne daa jegeeg daaraam yi, ñu bëggoon a defal sëriñ bi toolub àllarba, doon sàkku ci sëriñ bi nu ñuy def ba mën a am taxawal tool boobu. Ci la leen waxoon ne leen liggéeyub sëriñ Touba kenn du ko door ci yalwaan, ngir nit ki xam ne jamono ju ne liggéeyal sëriñ Touba nit ki lay jéem ngir jariñu ci.
Dëgg la.
Ndax kat lu la waay mën a wax, sëriñ Saalihu doon na wax ne nit di mën nga koo yërëm, man nga toggu ñam taajal ko, man nga koo leel, waaye sàqami ak wanaasu ku ne yaa koy defal sa bopp.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Ñun sëñ Touba foofu lañ toll ak moom.
Dëgg la.
Murit bu toog nag defe ndax liggéeyub sëriñ Touba bii toog di wax ak yoon wi, toog di wax la ciy boole, xamoo lan mooy yoonu sëriñ Touba bii, liggéey keppa.
Dëgg la. La ilaha illallah.
Moo waral nag jamono ju ne ñun li ñu ñuy jox ñu di ci dalal xeli nit ñi ci ne ñun ñii di ko laaj doonul ne ñun la ñu koy jox, sëriñ bi la ñu koy jox. Ñun daa am lu ñu war ca sas ya, ndax ñun ci daara la ñu bokk. Man maa ngi bokk ci waa waañ wi. Fi mu ne nii ñuy waxe yéen nii, waañ wi ña ngay ndugg la jëm ca waañ wa ngir jiitu ji. Ñoom suba la ñu war a dem. Ñi war a defari baas yi, ñoom ña nga Tuubaa nii di lijjanti baas yi. Loolu nag li ñu ci jublu mooy li ñu ñuy jox ñu di ko delloowaat ci sëriñ bi. Ñetti pàcc lañ koy def. Benn bi mooy fexe ba ñiy ñëw mën a am fu ñu dëkk. Loolu xaalis a koy def. Ay baas la ñuy luye ay bërigo yoo xamee ne dañu koy yóbbu ci àll bi ngir ndox mi man di mat ci tool yi. Wut carburant boo xamee ne nii moom mooy lijjanti li jëm ci ay citerne ndox yooyu ñu war a def. Bu ñu paree ci loolu it, maanaam li jëm ci dund bi wax nañu ko léegi. Daaw bis bu set doon nañu togg 35 mbana. Yaakaar naa kuy dégg ku ne war ngaa xam 35 mbana dundub ñaata la ci mbooloo.
La ilaha illallah.
Loolu nag bu la yàlla defee nga war faa nekk, daaw ñu defoon fa 6 fan ci dund bu toll noonu, ah, ku ne war naa xam lu way dégg di dégg di xam ne Boo ca defee sa alal mu dem. Dama lay nettali benn kii bu gàtt rek. Benn waay daaw dafa maa woo comme nii ñu joxee numéro bi rek, daan may woo, daan may yónnee miskit mu bari, 20 saako xaw ma lan, Tuubaa la nekk sax. Mu daan may woo ak yéeneem ak xiram, ne ma sëñ bi jàpp ci rek, na fexeel ba mu jiitu fa. Ma ne ko de li nga yónnee de bari na, baax na, waaye nag góob mu man ndékki lay njëkk.
Waaw, xam nga mbooloo rawatina Serigne Saliou mu woote. Gis nga xel kom nit ñi mën nañ koy bàyyi xel, waaye nag ren na ngeen jàpp ne nga ne mbooloo de. Ñëppay ñëw. Nee naa la bu Serigne Saliou wootee dongo yëpp, bu ñu woote ñoom seen wàllu bopp, ñëppay dem, ndax dongo yëpp am na fu leen Saliou toll, sëñ Saliou toll. Maam Ousmane, damay ñëw ci yow sëñ Ousmane. Ba tey ñu dellu si rek ci wàllu liggéey bi nga xam ne si moom lañu dégmal te àjjuma lay tàmbale. Soññ nga sa mbokki séeréer yi, kenn ëpp leen jom, kenn ëpp leen fit. Barki dem rek ndeysaan maa ngi yendu ci màggalu séeréer gu mag ci Cheikh Digal Seen te Njàmbur Siin. Waaye séeréer yi Pastef gi leen Yàlla jox ak bëgg gi ak gëm gi nga xam ne ñii yemunoo kenn. Ba tey rek àjjuma ngeen war a dem, te am na wax nañ léegi jumtukaay yi, wàllu xéewal yi, carburant yi, camion yóbbu nit ñi, loolu lépp nit ñu baax ñi nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor, ñi ngi nii dégg, te am na ñoo xam ne da ngeen leen dégg tubarkàlla daan leen woo téléphone te tooguñu ci plateau bi. Ba nooy soññeewaate gars yi, ndax li des ci temps bëriwul.
Ni ma leen di soññeewaat du nen nu du niñ ko déggee rek, day liggéey boo xam ne ni sang bi ne képp koo xam ne boo amoon yéene defal Sëñ Saaliw dara nga defal ko ko, gisatoo ko te Sëñ Seex ne fi defaloo ko ko, loolu du dëgg ci yow, mooy li am. Kon képp koo xam ne dégg nga loolu rek, mbooleem yéene goo xam ne amoon nga ko ci Sëñ Saaliw mën nga koo fesal ci liggéey bii. Ngir liggéey bii day liggéey boo xam ne Serigne Saalihu Mbakke day biir na ne képp koo xam ne amoon nga yéene def si moom dara, gisoo ko, def ko ci dongoom goo xam ne nii lam bàyyi woon xel koom ca la ko jëme, kooku sag yaakaar war naa dëgër, sag yéene it nga war koo mën a fesal ci nii ñuy doxale lii. Ñi ma ciy woo nag bokk na ci koo xam ne nii dañ cee waxtaan barki démb, muy sama mbokkub séeréer, ne ma ñun dey liggéey bii nii bi nga xamee ne ñëw ngeen fale Bambey séeréer, yow ak Sëñ Abdou ak ñenn si dongo yi, man yéene gi ma ci am mooy bëgguma ñu dem ñu ñu fay yoral dara.
La ilaha illallah.
Li ma bëgg mooy bu ñuy dem damaa bëgg camion bi nga xam ne nii moo nekk fii te ñun ñoo ko moomal suñ bopp, demuñu ci kenn yelwaan ko ngir mu dimbali ñu ci. Sëñ Tuubaa lañ ci yaakaaroon ba amal ko suñ bopp. Léegi li ma bëgg mooy bu may ñëw ñu indaale ko, buñ ko indaalewee it dund nga nga xam ne moom lañ fay dunde, bëgguma ñu ñëw ñu ñu koy yoral. Li ma bëgg mooy ñu indaaleel ko suñ bopp, bu ko defee ñu dund ci ba dundal ci ay nit. Keneen ki ne ma ñun dey li nu bëgg mooy li nga xam ne moom la ñuy toggee, matt ya nga xam ne moom la ñuy itteewoo, moom laa bëgg a waajal ngir roñ ko def ko ci camion indi ko ngir ñu koy toggee. Kon loolu day tegtale ne kenn ku nekk fa nga amee ak fa nga mone, fa nga yéenee dugge ci liggéey bi. Kon it ñu ngi wax ñi nga xam ne ñoo feete Ndakaaru te mën a dugge ci beneen façon goo xam ne wuute na ak bii. Képp koo xam ne am nga yéene boobu rek, numéro bi nga xam ne affiché nan ko, mën nga cee woote, di nga jot ku ñuy wax Fallou Ndiaye, mbooleem yoon wi nga si mën a aw dina la ko leeral. Bu loolu weesoo it ñuy waxaat ci waa Touba Thialé, dafa am it luñ ma waxaat dem ci suba gi, ñu ne ma nun dañoo ànd ak i élèves yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ngir wane ñëw ci xelkoom bi. Dafay ab daayira goo xam ne mag ñi ñoo ko fa sosoon. Bi ko fa mag ñi sosee, ndaw ñi ñoo ñëwaat wéyalaat loolu. Ñoom it seen yéene mooy lii ma njëkk a wax nii rek, ay élèves yoo xam ne seen yéene mooy buñ ñëwee la ñuy dunde ñoo koy indil seen bopp. Kon ñooñu it seen yéene rëy na. Kon képp koo xam ne suñ boroom dogal na nga dépassé dimension boobu, mën a liggéey for dara to doob élève, boo yoree dara di ko denc to liggéey bii taxaw, mel na ni kon pas-pas bi anam. Kon loolu daal ñu ngi ci woo ñëpp.
Xam naa ni sax li ñu des bariwul, la ne ñu ngi ma si yàlla 3 minutes moom des, waaye da nga waxoon léegi ci lu jëm ci bus yi. 77 267 27 48.
261 21 21 48.
261 21 48. 261 21 48 ci boo jiitalee 77.
21
Maanaam kuy joxe bus mbaa lu jëm ci wàllu bus ci numéro boobu ngay woote.
Waaw.
Kon ñu waxaat ko 77 261 27
21.
21 261 21 48, 7 bi dafa niroog ab 1 bi dafa niroog ab 7.
48.
261 21 48. Léegi sëñ Abdou, li ñu des saa bariwul, waaye ñu fàttali ni ñu ngi ci wàccaayu Xelkom. Ajjuma la ndongo tarbiya yi Di départ fii ci kër sëñ Touba yi, li nga xam ne moo féete waa Ndakaaru. Yenn région it fa ñuy départ, sëñ Abdou Ndiaye wax na ko léegi ak sëñ Fallou, ñaari baat yu gàtt rek.
Ah, moom de xanaa di fàttali ni comme dañoo nekk ci waajtaay àllarba ci ngoon, mercredi ci ngoon lañu am daje ci kër sëñ Tuubaa gi ci Colobane. Maa fa woo ñëpp ndax dama bëgg ñu yembal xam ni ñuy demee, dana tax ñu xam li ñu mën a jël ci biis, xam li ñu am ci oto, ngir ajjuma nag ñu daal di xëy suba teel waaj dem. Kon nag maa ngi woo ñëpp ñii bàyyi xel ni lépp lu waay bëgg gën a amuk leeral mbaa nga bëgg a jokkoo ak man, àllarba ci ngoon muy 17 heures bu jotee rek ku fa ñëw di nga fa dajeeg man. Sëñ Ibrahima Gueye nag bu doon lu ñuy wax, dañ naan wax ne lépp. Nit da ngay doon gor baa nga doon jaam.
Dëgg la, dëgg la.
Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi la nasaddaqana wala nakunanna min as-salihin. Am na ñoo xam ne dañ naan buñ nekkee ca daara ja dañ daan mébét ni yàlla dañ fi jógee ba am xéewal, buñ ñëwee lu ñu war a taxaw ñu di ko taxaw.
Dëgg la.
Buñ bokk nag ci ñi nga xam ne falama ataahu min fadlihi baqiloo bi, dem ba am loola rek fàtte ne yaa doon kóllëranteeg loolu. Boo ko defee tamit yàlla lim diggee dana ko def de, te sëñ Saliou bëggul kuy war. Boo ko defee rek kon ñu jiitu ci wuyoo ba. Ñu ngi woo nag waa Malicounda yëpp, muy fi ñu dëkk, muy waa Kër May sa Fay, waa Daru Cubbeen, waa Fantan ak dëkk ya fa wër. Comme foofu laa juddoo nag, comme may seen mbokk, maa ngi leen di woo ñu jàppale ma ci woote bi ñuy woote. Dëgg la nag, néewaa na nit fa nga juddoo ñu nangul la, ndax dañuy xalaat naan sax ndaw yaa fi nekkoon nangam, waaye li am solo rek mooy ak jub la ñuy raas. Ku gis ko la ci tamit wuti ko. Sëñ Tuubaa loolu la wax, ma maa kallafakumul amru. Di nuyu bu baax ñi nekk Touba, mboolem ñu mën a doon, rawat nag ñi ñu doon jàngal, ku mel ni sëñ Xalil Mbàkke, sëñ Seex Mbàkke mi doonoon suñu jëwriñ, sëñ Seex Mbàkke ak mboolem ñi, sëñ Seexuna Ka, sëñ Bada Sall ñoo nekk ci organisation beeg ñëpp daal. Di leen beralub nuyoo. Am nañ mbégte ci yéen lool. Fii day bari na ñu xam te kër gi la ñu xamee.
Dëgg la.
Moo tax buñ sañoon kenn du leen tane. Gis nga techniciens yi ñii ñëpp dañu tooñ.
Ndeysaan.
Miin ma ba def ñu comme morom.
Wallaay ndeysaan.
Genn lenn lee tax rek. Yàlla na leen suñu borom fay ci barkeb sëñ Tuubaa.
Kon daal ñu fàttali ni yéen ñi yóbbante xaalis, Serigne Fallou Ndiaye ngeen koy yóbbante ci 143 21 21. Du
Te wax lam ci jublu, bu dee biis la bëgg.
Bu dee biis la bëgg.
Bu dee camion.
Bu dee camion.
Bu dee mbiskit.
Bu dee mbiskit mu muy yónnee mbaa mburu, ndax xam naa ne ren mburu mi dana bare. Ndax séeréer yi daañu bare ren. Tubarkalla, te ñoom dañuy liggéey tubarkalla. Kon ajjuma dañoo bëgg tubarkalla ca la ñuy départ, waaye àllarba nag. Dégg ngeen sëñ Abdou Ndiaye ah.
Àlla ajjuma ci 9 heures ci suba.
Ajjuma 9 heures suba la ñuy départ.
9 heures ci suba Colobane ci
Waaye àllarba nag la ñu woonu ñëpp Colobane ngir ñu ñëw fa dajaal waxtaane organiser yoon wi. Kon daal Xelcom 2017, ndongo taribe yi ak mboolem kuy taalibe, waaye rawatina taalibe Serigne Saliou, rawatina taalibe Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, kon na ci ñëpp ñëw ren nag, ñëpp daan ñu incha allahu taala. Yal na yàlla may nu dégg ak topp te yóbbu ci ak jàmm.
Balaa ñuy kii, xam naa waxtu bi gàtt na, waaye dañu doon ñaan rek soxna yi nga xamee ni ñoo bëgg a dem, ñu jiitu si teel a ñëw, ndax dañuy bëgg biis yi ñuy jël di teel a jóge fii Te ñaare soxna yi bu ñu jëlee oto, ndax oto daa amut assurance, mën naa jóge fi balaa àgg, balaa sori paan.
Waaw. Di dem.
Bu ko defee bu dee ay soxna bu ñu kii yee rek, yooyu mën naa indi ay coono yoo xamee ne li gën jigéen ñi teel a ñëw. Bu ko defee ñoom seen oto njëkk a départ, nga xamee ne balaa naaj bu soobee suñ borom ñu mën a àgg, mën a noppalu, bu ñu xëyee mën a jublu ci.
Tubarkalla, loolu lépp daal bu àllarba bu ñu tasee gannaaw suba des na ko waxtaan ci kër sëñ Tuubaa ga ca Colobane. Ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ren nag Xelcom moom kenn du manqué. Serigne Saliou woote, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo woote. Yal na yaay yàggal ko suñu kanam, def leen ñaan.
وزن.